Jeudi 25 mars 2021. Salaamaaleykum mbokk yi FK rajo, daleen ak jàmm ci seen xibaaru bés bi. Ñu tàmbale ko ak Libération. Libération ñëwaat si nga xam ne ni mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne moom lañ dugaloon yamba bi nga xam ne ni mooy si nga xam ne mooy GB bi mu jóge woon Maroc, ginnaaw bi ñu jàppee ki nga xam ne ni mooy dealer bi. L'OCRTIS mu ngi concerne la banam et maire de Beñe. Nee na daal jàpp na ñi nga xam ne ñoo ñu nekk si ginnaaw yépp, nga xam ne ni ñoom daal mujjee nañ leen teg loxo bu baax wax léegi nga xam ne ni moom mooy ci wàllum drogue boobu. Le Quotidien ñëw si nga xam ne élection locale et départementale encore un report. Nee na jamono ji daal nga xam ne ni mooy conseil des ministres proroge le mandat des élus. Nee na conseil des ministres daal yokkaat na maanaam mandat nga xam ne mooy nga xam ne ni ñooy maire yi nga xam ne ñoo nekk si collectivité locale yi ak départemental yi, ñoom nga xam ne ni ñoom daal seeni mandat yokku nañ ko. Le Quotidien ñëwaat na si nga xam ne ni moom mooy Guy Marius Sagna ay compagnie yi nga xam ne am nañ démb liberté provisoire, maanaam moom ak Clédor Sène ak Assane Diouf. Juge bi daal may na leen maanaam benn liberté provisoire. Sud Quotidien ñëwaat si nga xam ne ni mooy recours en annulation des poursuites contre le leader Ousmane Sonko. Nee na l'affaire Sonko retourne à l'Assemblée. Nee na jamono ji Sonko daal maanaam levée immunité parlementaire bi day delluwaat so fële nga xam ne ni moom mooy ci Assemblée nationale, ginnaaw bi nga xam ne juge bi dafa demandé waat ñu levé waat beneen immunité parlementaire. Walf Quotidien ñëwaat si nga xam ne ni local et législatif, l'inévitable couplage. Walf Quotidien mu ngi xamal ne daal jamono ji ñaari élection yi mooy législative ak local yi daal boo du ñàkk tey ñu boole leen, maanaam ñu boole leen mu nekk benn élection. Walf Quotidien ñëwaat si nga xam ne chasse aux Sénégalais de Gambie. Nee na daal retour de bâton. Nee na effet boomerang de France dégage. Nee na daal fële sa Gambie daal ay manifestation yoo xam ne ni daal moom lañuy jànkonteel nga xam ne mooy sénégalais yi. Nee daal bu ñu xefee daal benn effet boo xam ne ni moo nekk Sénégal muy France dégage moo nar a judd foofu noonu. Farba Senghor ñëwaat si quotidien bi ñu xamal ne c'est fini pour Karim Wade. Nee na Farba Senghor daal nee na Karim Wade mënatu fee nekk président de la République. Critique ñëw si nga xam ne rebelote pour 2024. Nee na recomposition, nee na politique, nee na daal jamono ji au sein de l'APR, ADS et ADD, nee na sorte du lot Idi en embuscade. Nee na jamono ji daal maanaam daal recomposition politique fii Sénégal mooy parti politique yi nañ koy xoolaat bu baax, parce que ñu baree bari daal ñi boo dem nañ fekk ci pouvoir, ñi daal ñu ngi créé waat seen pouvoir, ñi ñu ngi génn. Ne jamono ji il faut ñu xoolaat nga xam ne moom mooy par recomposition parti politique yi. Dakar Times ñëwaat si opération de Safe Corridor au Nigéria. Mu ñu xamal benn opération nga xam ne foofu lañ amal pour wàllum jihadiste démission de Boko Haram. Nee na ay jihadiste daal ñoom lañ fële nga xam ne mooy si Nigéria, ñoom dañoo mujjee teg seen doomu tàng si nga xam ne mooy si Boko Haram, mooy kuréel boobu nga xam ne ñoom la ñu wax ñoom ñooy jihadiste yi nga xam ne ñoo gën a mag fii si Afrique. Mu ne conseil des ministres, le président a signé le projet de loi portant report des locales. Nee na démb daal conseil des ministres, président de la République reporté na maanaam élection locale yi. Rewmi Quotidien ñëwaat ci libération ak des activistes mooy proche de Sonko. Mu ne le vent d'espoir. Nee na Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor daal démb libéré nañ leen si am ngi na liberté provisoire, juge bi daal may na leen ko. Le Soleil ñëw si nga xam ne Macky Sall veut un projet spécial pour les jeunes. Nee na jamono ji artisanat mi nga xam ne ni moom mooy fii si Sénégal, nee na Macky Sall daal dafa bëgg benn projet spécial pour jeunes yi nga xam ne ñooy yëngu si wàllum artisanat. Réew mi Quotidien ñëwaat si nga xam ne King Fahd Palace mi nga xamal ñëwaat si nga xam ne ni moom mooy King Fahd Palace, mooy hôtel bi nga xam ne moo gën a mag fële sa Dakar. Mu ngi ñuy ñëwaat bu baax, mu ne 76 employés licenciés, un taux d'occupation de 5 % sur 372 chambres. Nee na jamono jàkki fu ñëwaat na fa bu baax a baax na. Nee na Covid bi da leen impacté bu baax a baax. Nee na avant 700 700 lañ laan jot yoo xam ne nii si wàllum Covid. Nee na jamono ji daal Covid bi moom da leen laal bu baax a baax a baax. Nee nañ un gros navire vide à bas fond. Nee na daal King Fahd Palace jamono ji mu ngi ñàkk lu bare bare. Tribune ñëw si nga xam ne Idrissa Seck infecté par le virus des démissions. Nee na jamono ji Idrissa Seck partem bi ñu bari ñu ngi dem ginnaaw Déthié Fall mi nga xam ne nii génn na pour mën a dem créer parti boppam. Nee na réew mi tey jii nii ñi fa nekk ñëpp dañoo frustré, maanaam seen xol neexul ginnaaw bi Idi demee fekk ji Macky Sall. Ma La Tribune ñëwaat si nga xam ne mooy invitation Bougane Gueye Dany. Nee na mon soutien à Sonko est pour défendre la démocratie. Nee na li muy jàllale jàppale Ousmane Sonko nekkul dara lu dul Taxawal dëgëralal maanaam démocratie fii ci Sénégal. Enquête ñëw si nga xam ne ni moom mooy report des élections locales, les acteurs se déchirent. Nee na jamono ji daal, ginnaaw bi ñu reporté encore élection locale, nee na jamono ji acteurs yi ñu ngi xiiroo ngaayoo seen biir. Les Échos ñëwaat si xam trois ñëwaat si nga xam ne mooy exclu de la FASEG. Nee na en 2016, nee na trois étudiants réclament 1,5 milliard à l'UCAD et à l'ancien recteur de Thioub. Nee na jamono ji ñetti étudiants yi nga xam ne dañ leen mujjoon dàq fële nga xam ne mooy FASEG, ñu ngi laaj 1 milliard yu teg yoo xam ne nii daal ñu ngi koy laaj UCAD. Ñëwaat na si élection locale yi nga xam ne Les Échos ñëwaat na si yi nga xam ne nii dañ ko reporté. Nee na désaccord total entre les acteurs sur la prochaine date. L'évidence ñëw si nga opposition dévolée de l'État. Nee na jamono ji opposition bi, ginnaaw bi ñu report, Macky Sall reporté élection locale, nee na daal ñoom ànduñu ak Macky Sall li nga xam ne lii moom moo ko si def. Élection locale yi, laas ñëwaat na si, nee na daal ñoom la majorité opte pour février 2022. Nee na daal ñoom Macky Sall jàpp na maanaam ñu reporté ko pour février 2022. Vox Populi ñëwaat, impossible que Karim et Khalifa bénéficient d'une amnistie. Nee na jamono ji daal ki nga xam ne mooy Amadou Gueye, membre de M2D, nee na jamono ji moom ak Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom, est-ce que dinañ mën a bénéficier amnistie pour mën a ñëwaat nga xam ne mooy si wàllum politique fii si Sénégal? L'exclu ñëwaat si candidature Ousmane Sonko en 2024, sombre et perspective. Nee na Diattara disqualifie Madior tey. Nee na jamono ji daal Ousmane Sonko daal ñu bari ñëwaat nañ ci nga xam ne mooy candidature en 2024 ak ni mu lëndëmee jamono ji. Ousmane Madior Fall ak Diattara ñëwaat nañ ci bu baax a baax a baax. Source a ñëwaat si 130 millions en question, ne Macky Sall peut-il mettre en main. Nee na daal 16 ay véhicules yi nga xam ne ni Karim Wade yónnee na ko ñi nga xam ne mooy waa PDS pour mën a leen jubluwaat si wàllum politique, ay 4x4. Nee na daal 138 milliards la. Nee na est-ce que Macky Sall mën na teg loxo li nga xam ne ni mooy oto yooyu ginnaaw Macky, ginnaaw nga xam ne Karim Wade dañ ko condamné woon pour mu fay xaalis? Buñ jógee foofu ñëw si nga xam ne ni moom mooy suñu làmb, combat bi nga xam ne moom la amal ak Eumeu Sène, Lac de Guiers à l'épreuve du dof du wér. Nee na jamono ji daal li Eumeu Sène di wax naan dof du wér, nee na ak Lac de Guiers moom boo xefee dina jàkkaarloo ak Eumeu Sène ci xam ne ni mooy terme yooyu moom lay utiliser. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen xibaar yi bés bi, di leen jaajëfal, di leen ñaanal ñu leen jàmm, fa di leen ñaanal ñu leen jàmm, fa di leen ñaanal.